Fan yi dégg nañ la ci, yaa ngi woon ci waxaale bu méttee métti ci diggante ak ñaari camp, fan nga ci toll?
Waaw, Papa Sow Siteu, yaakaar naa Père Max mu mooy dégg, Père ba mu mooy dégg, ndax wax dëgg Yàlla waxuma ak Papa Sow, waxuma ak Siteu. Père ba laay waxal ak Père Max. Père ba ma waxee ak moom, wax dëgg Yàlla li ma wax lu leer la. Waxtaan ak Siteu, boo ñëwee amul problème, ñu finaliser. Kon yaakaar naa côté père ba métti woon ci man, jafewul ci man. Bon, Père Max waxtaan nañu ba wax dëgg Yàlla liñ ko fayoon, jàpp naa ne fayaat naa lu toll noonu, ndax yaakaar naa Pape Abdou Fall moo tëggoon combat bi, te liñ fayoon xam naa ko, te it fay naa lu toll noonu. Bi ma fayee lu toll noonu nag, gis naa ne ñoom bëgg nañ lu ëpp loolu, te it dama leen koy nungul, ndax nag mbër mi moo xam li muy fere ci combat am, moo xam li muy def ci ay coono ci làmbam. Am na droit ne kat kase bii lay bëre, wala kat su ma amul lii du ma bëre. Dañ koy nungul bu baax Père Max ak staffam ak mbërëm. Waaye daal su fekkoon ne liñ leen fayoon bëggaatoon nañ ko, incha Allahu rabbi, mois de juillet leen bëgg na jox pour ñu bëre, du génn saison bi.
Yaa ngi ci logique tëgg combat ba léegi?
Ba suba, waaye bu semaine bi jeexee moom ba dugg ci koor gi moom pare naa ci.
Wala boo jubóog ñoom déwén lañ.
Waaw, ndax nag li tax may wax loolu, Lamine, mooy ñun làmb la ñuy def, te làmb dafa am lu mu laaj. Lim laaj mooy promotion, lim laaj mooy liggéey, lim laaj mooy communication. Làmb jooju mënoo ko tëgg ci un mois, mënoo ko tëgg ci 2 mois. Il faut nga am minimum 3 wala 4 mois yoo xam ne di nga mën a def promotion, ndax yaakaar naa biñ ci nekk ak léegi ëpp na weer, te ñu ngi ci di booster, ñu ngi ci di waxtaan, ñu ngi ci buus, ñu ngi ci di pousse, mais wax dëgg Yàlla amagun benn réponse boo xam ne nii ci côté Siteu boo xam ne nii war naa mën a tax combat bi ñu taxawal ko. Comme amuñu ko nag, wax dëgg Yàlla, ah, dañuy bàyyi rek. Su fekkee am na benn promoteur bu fay lépp li ñu fay, ñu ñaanal Yàlla combat bi taxaw jàmm, c'est le meilleur gagne. Siteu suñu frère la, Papa Sow suñu frère la, yéene nañ leen sax lépp li ñu leen fay, waaye nag ñun liñ jàpp ne moom lañ fay, loolu moo ne suñu poos.
Ñaata lañ demandé ñoom?
Non, li ñu demandé moom du ma ko wax, xam nga comme kase jàmbur la, te it vraiment ñi ma séqal, Lamine, ay kilifa lañ, ay responsable lañ, ëpp na mooy toog ci télé bi di wax seen kase. Su ma ko waxee du boobaa cër bi ñu am dootu ma leen ko delloo.
Kase bu mujj bi moom 45 la mujj la ko Pape Abdou Fall.
Yow daal yaa wax waaye.
45 la ko Pape Abdou Fall mujjee woon fay, léegi yow loo fay?
Man daal dama ne Lamine, fay naa prix boo xam ne daal jàpp naa ne raisonnable na ci man, te jàpp naa ne combat bi war na cee mën a taxaw. Peut-être ñi ma bëgg ñu bëre ko, prix boobu arrangé wu leen, am nañ ci droit, waaye man daal wax dëgg Yàlla fay naa raisonnable ci man.
Dégg naa 60 la ñuy laaj.
Waaw, li ñuy laaj daal, Lamine, yow yaa koy wax, waaye man waxuma li ñuy laaj, waxuma li ma fay. Waaw, damay bañ Père Max génn fii di ma tàggale, te loolu du jàmm. En tout cas li may wax ak Père Max mën naa cee wax, ndax am naa droit wax ak moom ci loolu, te li ma wax li ma wóor mooy Père Max du génn mukk ne waxuma ne amut. Kon damay ji ma yem ci li ñu wax, mais nag wax kase jàmbur moom vraiment du respect ci man mu koy wax ci ñoom.
Kontaan naa ci yow Ndiaye, looy tàggatoo?
Merci Lamine, di balu ñëpp ak comme ni ñu ko waxee, ni ñu ko ubbee woon rek, di baal ñëpp ak ci weeru sell bi, di ñaan Yàlla lépp lu ñu ñaan suñ Borom fulal ñu ko, di joxe ñëpp nag Lamine rendez-vous incha Allahu rabbi le 29 mai.